Ay conseils yu lay dimbale nga changer sa relation ak xaalis, rawatina bu dee amoo woon relation bu baax ak xaalis. Am ak dogg ci naka ngay jëflante ak sa xaalis lu war la ci kenn ku nekk ci jamono bii. Dugg ci at mu bees nag du effacer sa jafe-jafe yi nga amoon ak sa xaalis ci at mi nga génn, mais mentalement mën ngaa commencé waat commencement bu bees ci nooy jëflante ak sa finance. Yow mi bëgg a planifier nooy jëflante ak xaalis ci at mu bees mii, déglul ñu jox la ay conseils yooy jëfee ngir loolu. Li nga war a njëkk a def mooy évaluation. Xayma sa situation financière ci at mi ñu génn. Xaalis bu daan jaar sa loxo, noo ko daan doxalee? Ndax lépp lu amaan danga ko daan lekk mu jeex, dem liggéeywaat ngir am leneen? Ndax amoon nga plan ci fan la sa xaalis boobu daan dugg? Ndax plan yooyu dox na pour yow? Am na lu mu yokk ci sa am-am wala même jafe-jafe xaalis yi nga amoon daaw moom nga am ren? Bu dee ba léegi am na côté bu doxul, conseil yii dina la dimbale. Changer sa relation ak xaalis. Changer sa jëflante ak xaalis. Xalaatal ci naka ngay jëflante ak sa xaalis ci waxtu wi nga toll. Lan moo baax, lan moo baaxul, lan nga war a defaraat? Soo amee benn yëg-yëg ci ne xaalis am ko lu normal la, mais soo ci amee loo suturloo rek doy na la. Wala nga yëg ne milieu bi ngay dund naturellement am fa xaalis bu bari mënul nekk. Jot na nga soppi sa gëm-gëm boobu. Laajal sa bopp: 10 at yi di ñëw, nan laa bëgg sama situation financière mel? Te melokaanu milieu bi nga nekk bu mu la baaree sooy laaj sa bopp loolu. Fi nga dëkk jamono bii, mën nga faa nekkee milliardaire. Loolu bari na ay preuve yi koy dëggal. Ndax yow yaa gën xaalis. Xaalis benn jumtukaay la bu lay liggéeyal. Soo daan def ay njuumte ci sa xaalis li paase, jéggalal sa bopp ci njuumte yooyu te nga tàmbaliwaat ci at mu bees mi. Budget. Amal budget boo xam ne day basé wu ci say priorité. Loolu mooy nga bind xaalis bi dugg sa loxo, naka nga koy jëfandikoo ci ay xaaj-xaaj, ak xaaj bu nekk fan lay dugg ci say priorité. Budget dina la dimbale nga am yoon wu lay may nga man loo mënuloon ci sa xaalis. Jéego bi njëkk ci budget mooy nga xool bu baax xaalis bi ngay dépensé fan la jëm. En général mën na am yaa ngi dépensé ci yenn yoo xam ne jaru ko. Yooyu nekkul sa priorité. Bindal plan boo xam ne di nga ci def ne daan naa dépensé xaalis ci lii ak lii, te yooyu su ma ko deful duma wàññi dara, kon génnee naa ko ci samay dépense. Gannaaw boo bindee sa plan budget, defal loo man ba respecté ko di ko def. Situation yi bëri nañ lool nag te wuute, waaye lu mën a xew, budget soo ko respecté dina la teg ci yoon wu lay jëmale ci sa objectif financier. Fayal say bor. Bu dee fii nga toll yaa ngi yor ay bor, taxawal ci fay bor yooyu. Dëgg la nag, du bor yépp a bon, am na bor yu baax, ndax mook liggéey ñooy ànd léeg-léeg. Misaal, commerçant bi jël bagage ci ay bokki jaaykatam dem jaay ko, su paree fay njëgi bagage yooyu. Boobu bor fekk boroom a ngi tegu ci yoon te liggéey rek tax koo jóg, baax na. Soo yoree beneen xeetu bor, fay ko soo ko mënee. Su sa man-man àggul ci fay bor yooyu ci benn yoon, nga xool noo ko mën a fayee ci ay xaaj-xaaj. Soo góorgóorloo ba fay say bor, di nga am beneen confiance ci xaalis te nga moytoo dëkk ci leb, ndax loolu soo ko miinee, saa yu nekk da ngay dëkk ci dabe. Lépp lu dugg sa loxo rek am na keneen koo ko war a joxaat mu jëm ci wàllu bor. Moytul di ànd ak yàqkat ñi nga xam ne dépensé moo leen gënal lépp loo mën a gis. Du ñàkk am nga xarit wala membre ci sa famille koo xam ne noonu la mel. Bu ñu amee xaalis wala ku ñuy àndal am xaalis, fekk xaalis boobu jeexul rek du ñu am jàmm. Kooku moo xam dalay invité ci ay fête wala dem restaurant, wala mu xam ne am nga xaalis mën na la lebal ma som sàngam. Moom ànd ak moom du sa avantage mukk. Moo tax moytu leen loo man. Moytul tamit marchandise yi nga xam ne sa bakkan da koy soxla di la pousser pour nga jënd ko. Portable yi ñu yore, lu muy baax baax, mën nañu àndal danger bu mag ci xaalis bu ñuy am, ndax dafa nekk jumtukaay boo xam ne du mës a xewi. Jamono ju nekk rek am na bu mujj a génn, te bakkan bi da koy bëgg nga jënd ko. Am na ñoo xam ne nag loolu sonalul leen, waaye am na ñoo xam ne am naa iPhone bi mujj xew jaral na leen lu nekk. Attan nañoo jël 500 000 dépensé ko ci benn téléphone, te xaalis boobu ñuy dépensé, suñ ko investiroon investissement bu baax, ay at yu néew ci kanam rek, waxuma la téléphone waaye dinañ mën a jënd oto wala kër te duñ ko yëg. Loolu nag yemul ci téléphone rek, yére, dàll ak lekk ak yu mel noonu. Yii yépp soo bëggee loo ci gis rek ne dinaa génnee xaalis jënd ko, am xaalis bu bari dina la jafe lool sax. Ni ngay gérer xaalis biy dugg sa loxo bokk na ci nga épargner, dencal ab xaaj ci li ngay gagné. Loolu li ci gën mooy 10% ci xaalis biy dugg sa loxo. Soo xaajee li ngay gagné 10 xaaj, dencal benn xaaj bi. Bu dee 100 000 francs ngay am, dencal 10 000 francs yi. Bu dee 50 000 francs ngay gagné par weer, dencal 5 000 francs yi. Loolu mooy caabi bi lay ubbil buntu richesse, ndax 10% yooyu soo ci saxee dem tuuti rek, di nga gis ne xaalis boobu mi ngi yokk, te yokk googu muy yokk dina la may fonds boo mën a investir soo gisee opportunité.
Naka noonu tamit dina la may sécurité en cas su la mbir bettee te laaj xaalis. Bàyyil xel di contrôler say dépenses. Am na ñoo xam ne lu ñuy am génne ci 10% di ko denc dafa niru lu mënta nekk ci ñoom. Waaye lu mën a nekk la. Noo koy defee rek mooy nga contrôler say dépenses. Contrôler say dépenses nag neex naa wax waaye neexul a jëf, rawatina ci kuy tàmbali. Li ngay def rek mooy lépp luy luxe te nga tàmm woon ko, fexeel bàyyi ko. Dina la dimbalal nag somme boobu nga def ko foo dul am accès. Soo ko dencee sa kër, mën nga ko lekk. Soo ko defee sa Orange Money wala sa Wave tamit, mën nga ko lekk. Soo mënee am compte banque bloqué moo gën. Foo xam ne danga fay mën a dugal waaye mënoo faa retirer fekk deleem jotul. Investir. Investiral sa xaalis boobu nga doon épargner. Soo demee ba dajale lu mën a investir. Luy denc xaalis di jafe-jafe nag, point bii moo ko gën a jafe. Ndax dafa am ay mbir yooyu xam ba noppi balaa nga ciy dugg ngir mën cee am réussir. Faaw nga doon entrepreneur. Kan mooy entrepreneur? Entrepreneur mooy koo xam ne dafay régler problème mu nit ñi. Nit ñi di ko fay xaalis ci régler googu muy régler seen problème. Moom mooy andi ay solution yu nit ñi soxla. Fii nag, yow miy tàmbali investir, li nga war a laaj sa bopp mooy: yan problème la nit ñi am te bëgg ci ay solution? Yow miy xalaat doon entrepreneur, am sa business bopp, xalaat boobu lu neex ci xol la. Waaye na nga xam ne nekk entrepreneur dafay ànd ak jël ay risque ak yenu ay responsabilité, am tamit ay défi yu mag yooyu dajal ci sa yoon. Moo tax balaa nga ciy dugg, war ngaa natt sa bopp ba xam ndax am nga man-man bi wala déet. Soo ko amee, bul hésiter, duggal. Soo amagul man-man bi, loolu tekkiwul ne mënoo koo doon. Jógal jàngi ko. Question yi nga war a laaj sa bopp, bu dee am nga réponse waaw, xamal ne mën ngaa doon entrepreneur. Bu ci njëkk mooy passion. Est-ce que am nga bëgg-bëgg bu dëgër ci doxal sa business bopp? Ndax loolu am na importance ci yow ak sa famille ak même communauté bi nga dëkk? Passion boobu mënul ñàkk. Beneen bi mooy ndax am nga objectif? Ndax mën ngaa gis fii ak ay at yu néew fan la la sa business boobu di yóbbu? Ndax am nga dogug jël say yitte yépp def ko ci sa objectif boobu ngir yegg fa? Beneen bi mooy décision. Soo demee ba dajeek ay situation yu jafe ci sa biir business, est-ce que di nga am man-manu dal te wut information yu lay may nga jël ay décision yu jaar yoon ngir jàll situation yooyu? Wala ndax dangaa doon nit ku ragal jafe-jafe ba doo ñemee jàkkaarloo ak problème yi? Risque. Business bu amul risque amul wala boog bariwul. Soo ci duggee, saa su nekk yaa ngi risqué échec. Ndax yow xam nga risque yooyu? Ndax nangu nga ne sa business mën naa échec saa yu nekk? Ndax pare nga ngir wut xam-xam yu lay may nga mën a xayma yan risque moo la mën a dal? Ak même su la dalul, ndax yow pare nga pour jël risque? Stress. Entrepreneur yépp dañuy nekk ci stress léeg-léeg, rawatina bu ñu waree jël décision yu jafe. Ndax pare nga ngir dékku stress yooyu? Ndax pare nga ngir liggéey ay waxtu yu bari? Ndax mën ngaa maintenir esprit positif? Ndax mën ngaa gis ay opportunité ci biir situation yu difficile? Idée business. Lan mooy idée business? Ngir ñu mën a wax xalaat sàngam idée business la, faaw mu am yii: yan soxla lay sa business di fajal client yi? Yan marchandise wala service lay sa business di jaay? Ñan ci nit ñi la sa business visé ngir jëflante ak ñoom? Yii yëpp nag, soo ci amee xam-xam ak lu mu tuuti tuuti, di nga am départ bu baax. Conseil yi yëpp nag tekkul ne danga war a toog rek naan damay jàng ba doon expert door a tàmbali. Bari na expérience yoo xam ne mënoo ko am lu dul nga nekk ci milieu bi. Commerçant yi ëpp xaalis, bari na ci ñoo xam ne ba ñuy tàmbali amuñu woon benn xam-xam ci business, te loolu téyewut leen. Dafa fekk ne soo ci amee xam-xam, da lay gën a yombal yoon wi rek. Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey. Yow mii seetaan, ñu ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li mën a tasaaroo ci ay nit ñu bari.